Bi moom.
Yaa ngi ni ah parfum yi cuuraay yaa ngi ne.
Waaw, mais nag Arma.
Waaw.
Teel ngaa wut néeg ba wut say chambre à coucher ah.
Waaw, mais xam nga ñun ay murit lañ te dañoo bëgg lu baax, dañoo tàmm confort.
Non mais non non yow kay nit ki boo divorcé ak moom mu leer ne di ngeen delluwaat, mais Arma nga jënd benn matelas rek, mais bul jënd lii yëpp mel ni da nga yàkkamti woon affaire bi.
Laa
Non, du question la yaa xam si affaire bi yàgg na, def na 6 mois. Xam nga ñun suñu borom moo ñu nattu ñu nekk ay nitu sutura.
Waaw, mais nga jënd matelas rek ñu xam ni da ngaa am ak problème sa jabar, nga génn, yow yaa génn abal ko, mais jarul ngay jënd ay matelas yi ay lii nii mel ni da nga fa. Léegi yow boo waree delluwaat fooy def matériel yi?
kan? Non, néeg bi mën na ko def comme ça néeg bi.
Bu am na ay doom de. Non, loolu yow li ngay wax ni du kaa, xam nga la mooy kaa bi.
Non, kaala kañ lii kaala de.
Déedéet, lii kaa bi mooy yow wal Malick Naar ba pare rek.
Wool ma Malick.
Malick Naar nee na mu ngi lay coupé, mu ngi mu coupé, mu woote.
Ah, Malick Naar mooy takkaat sëy bi ak Badara Gadiaga.
Billahi nee na pare na. Malick nee na pare na.
Mais Arma, ñi nga xam ni tey ñooy woo Dabaye di yàq sa der pour Dabaye yàq la wala di dem pour yow nga pour di la influencer, mais loo gisee loolu is rafet na ci ñaar ñoo xam ne am nañ ay doom?
Non, mais xam nga sëy moom bakken la rek. Te Yàlla mooy dogal ci diggante jaam, ci diggante jaam.
Arma da ngay sóob de, da bàyyi rek nga nopp.
Non, mais xam nga Fadam.
Maa ngi yow yem.
Fadam, gis nga sa xar sax boo ko yaree ba mu màgg, boo sañoon yaa koy rendi sa bopp dee.
Wallaahi déggal fa mu waxee.
Dëgg la, dëgg la,
Déggoo ko de.
Te xoolal, te Yàlla suñu borom moom mi dogal ànd nangu tàqalikoo, moom ci boppam tàqalikoo neexu ko.
dëgg la, dëgg la,
Te Yàlla ëpp yërmande ñëpp.
dëgg la, dëgg la.
Waaye nag ñun ay jaam lan, ay jaam yoo xamante ne dañoo nangu dogal lan. Waaw, lu mënti xewet dañuy nangu dogal suñu borom bi rek.
Bàyyi bàyyi.
Lii la rek, du dara. Terewul nag ku ci ne da ngay wax lu baax ci sa morom.
Dëgg la, mais Dabaye, Arma, dama lay ñaan te Yàlla rek tax. Malick Naar dina la jàpp, dina la woo, dina woo Dabaye.
De loolu pare nañ.
Badara dina la woo, dina woo Dabaye. Ñaar ñooñu man xam naa ne mën nañoo doxaat seen diggante. Man waxtaan naa ak Dabaye, xolam bi kenn newu ci ku dul yow, mi ngi bëgg a dee. Yow it nii nga def nii flagrant délit ne ku ma su ma ko bëggul kan laay bëgg. Kon wax ji jeex na. Léegi nag li ci des, sama kilifa yooyu gaaw woote régler problème bi. Mais yow mii laa la wax, appartement bii waroo ko woon jël.
Alors.
Yow loo xam ne leer na ne day neexaat, looy dem di jël ay di jënd ay ar ak kii nii.
Mais il faut mu def, il faut mu aj garde bi nag, aj garde
Waaw, mais bu man damaa pare sur tous les plans.
ah. Il faut mu aj garde bi.
Lii kañ yow kañ yaa ngi doog a wax lu tax Dabaye tiitoon.
Xar bu ko wante.
Non, tiitul de.
Dabaye commencement bi daf ko jëlee woon ay caaxaan, mais bi nga wutee chambre à coucher ci la commencé ñëw naan ku may delloo sama jëkkër. Ndax yi tamit baax na ci yenn saay.
Waaw, xool baax nañ trop.
Xuuxal bi baax na ci.
Xool baax na ci.
Arma jëkkëru njëkkante la. Xale bu ndaw bi Arma mi nga xam ne day naaw, di përier, di naaw, ah, di dugg fu ne.
Waaw, ah jantal jantal naaw nekk Baay Faal. Waaw.
Après féroce boo ko teg Fadam mi nga xam ne benn tëdd lay tëdd ne ngalañ.
Nga ne.
Ah, Arma dafa oyof.
Faram kañ moom bu waxtaan bi yàggee sax mu nelaw de.
Waaw Fadam, waaw, waxtaan bi yàggee mu nelaw te Arma foofu day përier di dugg ci ron lali. Wol ma Malick Naar, wol ma Malick Naar.
Ah, man daal wax dëgg Yàlla maa ngi waaj.
La ilaha illallah.
Ah,
Dëkk bi yëngu na de.
dëkk bi yëngu na.
Dëkk bi yëngu na.
Ana Dabaye?
Dëkk bi yëngu na.
Dabaye duggaatal, dégg nga li sa jëkkër wax. Dabaye, dëkk bi toj na.
Wallaay ndeysaan.
Viviane, lii lépp Viviane la.
Bon Viviane.
Rabam bi la.
Waly Seck la nga ma Viviane. Waly Seck di fi nekk, Sidi Diop nekk fi ngay tudd Viviane.
Waa léegi Waly moom, man li ma jaaxal,
Waly ay mbiram dafa laal coow.
Waly waru woon nangu Dabaye ak Arma am benn fan.
Waaw, ndax Waly moom ay affaire am nekkul ci coow.
Waaye est-ce que moom defu ko exprès sax pour Arma gën a am temps?
Waaw, ndax Waly ay affaire am nekkul ci coow tamit. Xam nga tamit Sidi Diop Yàlla dafa def ne ba ay mbiram léegi daa commencé dugg ci coow.
Non, Waly jaaxal na ma.
Waaye Waly Seck dafa mel ni Waly Sidi léegi seen affaire ci coow la nekk de. Bu xanaa xamul lii ndax bagage yi Waly Seck coow li ci ne ah kii ah boo yow la naqari ba ngay saaga ni.
Déggal kii kan fii kenn saagaw fi fii moom tey kenn saagawul, ñëpp ambiance. Barke Alxuraan saagawul, lum saaga yow mënoo liir.
Dafa nànk rek moom la man kay.
Barke Yàlla
Moom nànk rek moom la.
saagawuñu, wóor na Yàlla kenn saagaw fi.
Moom nànk man kay lu ma la wax
Kenn saagaw fi tey moom amul benn affaire. Tey ñëpp ambiance.
Kenn saagawul. Fadam doy na, wàcc bi doy na. Kenn saagawul, kenn saagawul, kenn saagawul.
Waaw Boucher, ma laaj leen.
Fadam mi ngi leen di bëgg a jaxaseeg man.
Non.
Te man gisuma fi benn saaga.
Mais Boucher.
Mënul liir, mënul liir.
Boucher, Boucher, ndax jotul? Ndax jotul Matar Diop suba teel jóg am lu mu dox?
Lan lay dox? Matar lan lay dox?
Meilleur ami boobu noonu.
Kan la?
Coowal ménagère.
Njaga Euro.
Waaw, Njaga.
Waaw, Njaga nag moom.
Njaga nag.
Njaga daa sonn.
Ah, lu tax?
Njaga mënul tamit ne moom mooy ménagère.
Waaye dama ne Njaga moo ménager star.
Déedéet, Njaga, déglu ma. Njaga moo yay. Njaga man, Njaga moo yay. Bu ko neexee bu mu ñëwaat. Parce que Njaga li muy fekk foofu dafa bari. Staff boo xam ne million personne ku ne bëgg a def li ngay def. Mais Njaga moo yay bàyyi.
Ndax nekkul ne Wally moo toll noonu?
Non, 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 Njaga moo yay bàyyi.
Dama ne xoolal, suba teel a ngi nii.
Yow.
Suba teel a ngi nii.
Njaga dem Njaga day ñëw war a yor bi livre pour jox Waly, fekk keneen ku yor livre pour jox Waly, du bàyyi.
Sidi Diop, Sidi Diop mooy
Njaga day ñëw pour jox Waly mu naan café, am keneen ku ñëw fekk Waly jox ko mu naan café.
Mais Sidi Diop a ngi nii jékki mooy ménagère am, te ku ci nekk ngi ci dugal loxo.
Déedéet, kenn dugal sa loxo.
Sidi Diop a ngi nii jékki.
Non, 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 Njaga daal bu ko neexee bàyyi. Njaga daal mën naa bàyyi.
Amul droit bàyyi.
Njaga daal na bàyyi. Ah, su ma doon moom nag damay bàyyi. Te Njaga dégg naa dafa dëgër bopp, day bàyyi de. Day bàyyi, du ñëwaat de.
Ndax Njaga nekkul.
Njaga dégg naa du ñëwaat de.
Mais ndax
parce que man mënumaa def. Yaa ngi nii, Njaga waroon a ñëw Adidas Arena, ñu jëndal ko billet, jëndal ñeneen billet, xaw ma moom moo jëndal boppam billet. Njaga fi mu war a toog am keneen ku fay toog. Pour lan? Ñu jël badge bi Njaga war a am, badge bi, badge ménagère bi, am ñeneen ñu ko yor. Mais loolu doo xam fooy féete, da ngay bàyyi.
Boucher, lii ma lay wax nii dama bëgg nga dégg ko.
Ay bàyyi Viviane boo ko defee loolu ay kiyam laay mi nekk ci Viviane moom kese mooy partout, moom kese moo yor badge ménagère, moo yor badge waxaale. Mais Njaga day waxaale ak nit contrat ba pare, kooku ne ko am na keneen ku ma woo di waxaale, mais kenn xamul kuy ménagère ak ku dul ménagère.
Boucher.
Ko neexee bàyyi ah.
Boucher. Mbir daal bu màggee ku nekk di ci dugal loxoom.
Na bàyyi bu ko neexee bàyyi.
Ndax nekkul Matar Diop suba teel xaalis bi mu jox Wally Seck ak gàdd a jubóo geeg nekk jàmm gi moo waral coow li?
Loolu tamit dëgg la, ndax Matar moom booy wax ci moom nag groupe am boobu boo leen boo ciy wax ay day am ay feebar yu sew yu lay dugg. Staff Viviane benn ménagère la am muy laay. Laay mooy waxaale, mooy def lépp. Am na ay coordonnateur ak ay affaires yooyu, musicien son yeeg ñiy defar son yi, ñoom baxaw ak yooyu, ku nekk daa am fu mu yam. Waaw, mais laay day waxa mooy waxaale ak yooyu, Mbàkke Jum moo yor affaire trophée yi, mais ku nekk yor da la. Mais da ngay gis kii ñëw lii yor, kii ñëw yor.
Boucher, dama ne lii ma lay wax.
Malick Naar na lijjanti loolu.
Ndax nekkul
Malick Naar, sa équipe baa ngi tas, sa groupe baa ngi tas de.
Ndax nekkul li Badara Gadiaga ak Safurla ak Matar Diop suba teel def teraanga biir Faramareen moo indil coow, moo yëngal coow li?
Non, gëmuma ni loolu mën naa yëngal Njaga.
Non Boucher, non, loolu moo indi.
Ndax Njaga nitu jàmm la, Njaga nit ku baax la.
Non, li ma leen mais nag Boucher.
Njaga moom nit ku baax la. Njaga moom bu demee rek dañ koo tooñ.
Mais nag yow Boucher, man li sama problème.
Dañ koo tooñ de.
Dafa mel ni xaalis bii ñu la jox nga gedd ko.
Non, Njaga dañ koo tooñ de. Njaga dañ koo tooñ de. Njaga bul dem de, Njaga bul dellu de. Man nag Boucher xam nga du ma caaxaan. Njaga moom nit ku baax la, man Njaga dama ko gëm de. Njaga dafa am fulla. Dégg naa nag vocal la yónnee ne démissionné naa, bàyyi naa, bëggatuma.
Ndax nekkul xaalis bi la Wally Seck yónnee?
Waaw, te vocal mi ngi nii ci man.
Yoroo ko.
Vocal baa ngi nii ci man.
Yoroo ko, yoroo ko. Boucher, ndax nekkul xaalis bi ñu Wally Seck yónnee nga gedd ko moo waral sa.
Booy dimbali ma waay yow. En tout cas man Njaga laa gëm.
Déggal boo yaa ngi lay bind 2500 euros.
Njaga daal bu la neexee bàyyi 2600 euros, waaw, du garaaw.
Ah.
Njaga bu la neexee bàyyi parce que nitu jàmm nga, ku baax nga. Doo ba Matar Diop suba tel foofu ma xool fu mu toll.
Matar ñibbiwut nga yaakaar?
Ñibbiwut de.
Mu ngi ci réew mi.
Waaw, mi ngi ci réew mi, waaw.
Yow Boucher, nga ne gis nga ak Wally?
Waly gis fu ma koy gisee, man damaa tal Waly, gisuma ko. Waaw, bàyyi ma ak Waly waay.
Gisante ko Sidi?
Sidi dama ko mës a gis.
Yow lan nga jotee ak Sidi Diop?
Dara, Sidi mosuma ko gis.
Lan nga jotee ak moom?
Lan laa jotee ak moom? Sidi li ma jotee ak moom lenn la, mënuma geer ak Waly mu dem du faral Waly. Sidi une deux trois mu ñëw sokk ko kottu Waly fóon. Xoolal keroog li mu def ci kaw seen bi, ay yaay sama doom yaay di jooy di def ay affaire pour lan?
Te li ko jubal?
Viviane laa jubóol.
Waaw.
Maa ngi waaj a xuloo moom.
Waaw.
Waaw.
Ana Vigy?
Vigy mi ngi fi le 24 décembre incha allahu rabi ci lay tëgg Italia Brescia. Vigy, Vigy, waaw. Laay lay la Vigy.
Mais ndax datu Vigy ak datu Pape Diouf dendut?
Déedéet.
Visi le 24 la. Pape Diouf le 27 lay commencé. Le 27 laay ànd ak Pape Diouf ba le 31. Waaw. Pape Diouf le 27 Elbeuf, le 28 Luxembourg, le 31 Bruxelles. Pape Diouf. Waaw. Boo duggee Bruxelles fàtte Suède de, Stockholm.
Bruxelles nga ne?
Bruxelles boo fa duggee fàtte Stockholm.
Nga ne Bruxelles la Pape Diouf tëgg ak fan?
Bruxelles lay tëgg ak Alba France ak Luxembourg ca Laurent.
Moo DJ Laurent.
Waaw, DJ Laurent mooy le 28 décembre, Elbeuf le 27 décembre, le 31 décembre Bruxelles. Pape Diouf fay tëgg.
Mais moom laa dégg ci problème mu ñaareel yi Pape Diouf wala moom.
Pape Diouf du takk ñaareel tey, du ko takk suba. Pape Diouf Bébé Bass rek la nopp ci àddinaam, Bébé Bass rek la bëgg.
Waaye doo ma bàyyi fii ñaam ñaareel ñëpp dañoo nopp seen aawo.
Waaw, Bébé Bass rek la bëgg.
Waaw, waa léegi nii am na aaw soxna ay dara te mu ngi waaj a takk keneen.
Waaw, na ko takk xool.
Bu ko takkee lu ñu ne.
Soxna mën nga koo bañ a dégg nii muy wax waaye daa pànk de.
Kon Wally kooku du ko takk.
Soxna daa pànk. Keroog ba mu toogee ci émission bi naan ay damay takk quatre femmes, boo ko laajaatoon tey du la ko wax. Ba mu ñibbee lam daj xam na ko. Man kër googu dama koo infiltré.
Yow Wally Seck.
Dama faa yor ay employé.
Wally Seck taxaw ne këram day takk ñeenti jabar.
Dootu ko dolli ba mu ñibbee lam daj xam na ko.
Pape Diouf taxaw ne day takk deuxième femme.
Pape Diouf mësta wax loolu ci àddinaam.
Waaye Bousse Pape Diouf maa ngi yow toog nañ ñoom moom ci restaurant mu ne day takk.
Restaurant ba la ko wax waaye wax ko ci mbedd mi. La ko wax ci mbedd mi kon ni ko Wally defee. Wally bi mu ko defee ci mbedd mi ba mu delloo këram lam daj xam na ko. Door ko defee.
Waaye Pape Diouf kon nu muy def?
Soxna rek. La ilaha illallah.
Pape Diouf nu muy def femme?
Soxna diñ na. Am na valeur. Baax na, yaatu na, jullite na.
Waaye Wally
ba pare jongo mën a rafet na, macha Allah.
Waaye Wally
toog na fa mu war a toog, sëy na fa mu war a sëy.
Wally Wally kàddum
kenn dégg ko ci dara. ku ko takkal ñaareel di nga ko réccu.
Wally kàddum jiitu na ko.
Moo xam.
Wally kàddum jiitu.
Soxna ku ko takkal ñaareel ak Pape Diouf Bébé Bass mi ku leen takkal ñaareel di nga ko réccu.
Dama ne ñoom ñëpp Dama ne ay ñëpp
ay sëykat lañu. di sëy ak ay artistes yu ñëpp di coow ñu toog muñ seen muñ.
Waaye dama ne
sëy jur seeni doom toog kenn déggu leen ci dara. Onkuñu, coowuñu, xuloowuñu. Ñooñu nga bëgg leen takkal ñaareel.
Sa jabar sa jëkkër takk na ñaareel daal moo gën sa jëkkër ngi doxaan te ñoom ñaar doxaanuñu. Dañuy takk ñaareel.
Sama yoon néew ci Pape Diouf bu takkee ñaareel dina ko rëccu, Wally bu takkee ñaareel dina ko ñoom ñaar ñëpp dinañ ko rëccu.
Pape Diouf koy Pape Diouf koy kàddum jiitu na ko pare.
Nañ Wally ba mu ko waxee ba mu ñibbee lam daj xam nga ko.
Wally kàddum jiitu na ko. Waaye dama ne Boucher li ma lay wax nii dama bëgg nga dégg ko. Wally ak Pape Diouf seen kàddu jiitu na leen ba pare.
Yow nga am jabar joo xam ni ah toog na rafet macha Allah jullite ay dara ay dara surtout Seydina Muhammad.
Waaw.
Rafet.
Ah ay dara ay dara Yéen
toog di sonn ci yow. amal la ay njaboot gu barkeel macha Allah. Civilisé.
Ma yow.
Kenn dégg ko ci dara ñu lay waxal lu ne mun a nemm.
Gis nga
Ñu naan yaa ngi doxaan diw, yaa ngi doxaan diw, dangaa nopp diw, di kott diw, di def diw, mu ne tekk rek.
Gis nga ni nga-
Kookul delloo njukkal bi nga ko war a delloo njukkal mooy bañ koo takkal ñaareel. Xam nga ni man mii su ma jàppoon miyaa mii kott ko bu subaa du ma fanaan sama kër gee. Sama jabar rek.
Miyaa man.
Lé Waal ni muy def ak miyaa nii di kott ak yi soxna di ko muñ.
Miyaa man. Sa diggante Yàlla.
Ay waay soxna mooy jigéen ju baax waay.
Bëggoo loolu.
Soxna Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ñi bëgg soxna ay dara def leen ay kër waay.
Waaye dama ne miyaa comme bokk guddi.
Ñi bëgg soxna ay dara def man soxna ay dara dama ko bëgg sama xol ndax xoluk muñ bi mu àndal.
Dama li ma jaaxal mooy- Déedéet, dama
Man damaa xam ni barke Seydina Muhammad li ñuy waxal waale yépp soxna di ko muñ toog fi mu toog ne tekk di sëy soxna dina jur wàlliwu barke Seexul Xaddim.
Waaye dama Ma doon-
Man moom dëgg rek laay wax. Waaye defuma ak moom nen waaye soxna dina jur wàlliwu.
Ñaareel yi dañoo xam ne Pape Diouf ak Wally de mën nañoo.
Barke alxuraanu karim. Bébé Bass gis ngeen ko lu ne la ñuy waxal Pape Diouf ci àdduna ku ne jiñ nañ ko Pape Diouf ci réew mi lu ne wax nañ ko ko lu ne kii ne mu muñ toog sëy doo onk du xuloo kenn. Chaque jour nga gis ko kott Pape Diouf di ko fóon kott ko nii ci ay soirée yooyu daw song ko. Bébé Bass di muñ rek.
Mënu ko bañ. Mënu ko bañ.
Di muñ.
Bébé Bass.
Zaaru jabar yooyu da nga leen di jàpp zaaru jabar yooyu mënoo leen delloo njukkal lenn lu dul xool li gën a métti ci àddina muy ñaareel nga bañ leen koo teg.
Ah Pape Diouf de jox na kàddoom ba pare.
Su ma yoon newu ci loolu boo ko defee du ko takk.
Ndax.
Billaahi du takk ñaareel.
Ah Matar Diop suba.
Pape Diouf dara du ko takk.
Matar Diop suba dal dana Pape Diouf.
Matar pare na ci loolu Matar moom Amérique.
Matar nee na ma Pape Diouf joxe na kàddoom ba pare.
Xalaatu ko.
Badara
Ñi bëgg soxna ay dara nee leen ay kër. Billaay kii mën a muñ. Laa ilaha illallah.
Pape Diouf ma Boucher. Boucher lan mooy Pape Diouf bu takk ñaareel li ngeen nekkee nii mooy lan?
Takku yow lu tax nga bon? Lu tax nga bon yow? Lu tax nga bëgg li gën faram tey bu la takkaloon ñaareel nooy def yow?
Kan?
Yow.
Ñaareel lan? Góor takk ñaareel.
Sama yoon newu ci maam sëy.
Laay kooku ne kooku yeewi na ma.
Déedéet dama ne.
Yow Boucher fii lañ ànd barki dem reer ji.
Dama ne waa taxawal dama ne.
Kër googu da nga faa dëgg da nga faa digg da ngay takk ñaareel yow.
Déglu ma dama ne.
Dama lay laaj yow. Kër gi ñu ànd barki dem reer yi maa
Loo bëggul ku la ko def bu ko def nit. Sama xol bi attanul man ku takkal nit ñaareel.
Ndax moo gën a jigéen mun nga koo dóor amul problème. Mun nga koo saaga mu muñ ko. Mun nga koo jam mu muñ ko. Mun nga lekk xaalisam mu muñ ko. Mun nga koo bumax mu muñ ko. Waaye lii gën a métti xolam mooy bokk góor.
Datu Pape Diouf Paris bii boo ma ne ci lay jaaree takk ñaareel.
Boo buggul ku la bokk bul nangu ku la bokk. Yow yaa ngi nii booy doxaan gel bu ko keneen jëlee sa xol bi dagg.
Dama ne Boucher,
Jigéen nag waroo koo teg lu ko mitti.
datu Pape Diouf bii Paris soo ma Pape Diouf fi lay jaaree takk ñaareel de.
Pape Diouf de yaa ngi moom ayam takk dërëm du la ko takk.
Boucher, Pape Diouf kàddoom jiitu na ko de.
Du takk dara.
Seydi Bébé Bass moomu de damay ragal Bébé Bass am rak ay waay Bébé Bass bi fóonu ji wujj bi nag.
Parce que Serigne Touba Mbacke. Yow ngay Fadam nag maa dégluwul. Soo ma dégloo dinaa la jox ay message. Xool leen. Damay joxe message en général Wally Seck ak Pape Diouf ak man mii ak moom mii. Bañ takkee suñu jabar yi ba tey.
Boucher, sa sentiment yooyu nga jël ko dëkk dëggal dimbali ñu sa sentiment yi ngay joxe, leçon yi ngay joxe yow dundee woon noonu.
Ba taxawal rek, ba taxawal rek, ba taxawal rek, ba taxawal rek. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul noonu laay dundee te looloo nekk sama mental.
Waaw, dundee woon noonu. Ah, dundee woon noonu waaye ah fii góor eh góor dañ lay bokk.
Yéen a ngi may dégg. Boobu ba tey Wally mooy génn di dem ay soirée di am xaalisam.
Waa ah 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 li nga wax nii da lay soob mu yow sentiment yi dañ ko jeeg jaa ngi nii toog amuñ kenn mënu leen takk.
Boobu ba tey Wally mooy dem Vogue, Wally mooy dem Europe, mooy dem Italie, mooy dem Allemagne. Soxnaa nga toog uuf doomam yi toog. Yaa ngi dégg? Wally mooy dawal oto yi rafet yi.
Ah,
Soxna mi ngi dawal sax waaye day toog génnul demul fenn. Wally mooy dem jëli ay lu ne di indi ci kër gi. Soxna toog rek di muñ. Waaye léegi kooku loo ko war a delloo njukkal? Kooku war nga koo teg beneen mitit. Ku ne xam na ni bu la nee bugguma bëgg naa ñaareel waxul dëgg. Benn jigéen ñemewul wujju. Sàmbalaa la rek. Sàmbalaa. Léegi nag lu metti kenn du ko teg nit. Lu metti kenn du ko teg nit. Loo bëggul ñu teg la bu ko teg nit. Parce que Serigne Touba sàmbalaa la rek. Da ngay gis sa jëkkër takk xamatoo foo jëm xamatoo nooy def. Waaw. Baye Ndiaye gi nii bi mu takkee béti aasi da ah dama ne.
laa ilaaha illallaah, daa takk rek gën a takk de.
Waa dama ne béti da aasi daa muñ rek nii muñ. Waaye aasi xam nga ne xamul loolu.
Dama ne Baye Ndiaye, Baye Ndiaye daa takk ñaareel non mais ñaareel yi garaw nañ da ngaa.
Yaa ngi dégg? Daba Sëy mi ngi jàpp ñaareelam bi di retaan di kaf ak ree waaye xamul loolu dafa métti. Loolu kenn mënu koo muñaale.
Baye Ndiaye daa takk mais man Baye Ndiaye bu ma yaakaar nitu yaram la daa takk ñaareel rek changé.
Aziz a ngi nii bi mu takkee ay sarasul ak yooyu mis dina retaan ak yi mais bu tëddee du ko neex. Dañoo gën dëgg. Ñaareel kenn bëggu ko kookan la.
Salaamualeykum.
Aleykum salaam.
Alaaji Omaro yaa ngi direct nag yaa ngi direct déglu ma fii bu baax dañuy waxtaan tey.
Waaw, lu ko waxati?
Direct laa ne.
Waaw.
Benn fi may dugg see mooy
Waaw.
àdduna bi yëpp benn wax la ñuy wax.
Waaw.
Mooy diggante juboo bu rafet bi nga xam ni dox nga ci tànku jàmm juboo bi. Ñu gis la nga ànd ci.
Ayya.
Jàpp ci bu baax. Waly Sidi Diop suba teel juboo man nag moom àdduna du neex ba ñu nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Yow nga toog nekk nit ku baax bëgg ñëpp mën a wax lu baax. Omaro di def lu baax di ko jëfe.
Nekk ci ndigal.
Dëgg la.
Léegi Omaro
Sufi na saa fi waxi Omaro sufi na.
dama bëgg bul sofeegum.
Teel na Omaro sufi bul sufee.
Léegi demande générale la, demande générale.
Mooy lan?
Waaw.
Mooy nee nañ bu dee jubóo bi Waly di wax dëgg la. Du foo, du foo. Te yow it bu dee jubóo bi dëgg la ànd nga ci.
Dëgg la, dëgg la, sufi na, sufi na.
Omaro yow kontaan nga ci jubóo bi.
Sufi na Omaro sufi na.
Kontaan naa, sama xol sedd na guy.
Waa te lépp luy lor nit kenn du ko def.
Sufi na Omaro sufi na.
Dëgg la.
Te Omaro ginnaaw Yàlla ak yonent bi Sidi yow rek la yaakaaroon ci àddina.
Sufi na.
Yow rek la bëggoon ci àddina.
Dëgg la.
Yow rek la amoon ci àddina.
Dëgg la.
Waly jël la ndax Omaro pare nga pour delluwaat ci Sidi ci jubóo ji.
Dee moo ko gënal. Dee dem barsak. Dee dem barsak bu ma ko gënal. Wally à vie. Wally à vie. Siri sama rakk la, sama xarit la, sama doomu yaay la, xale bu baax la. Danañ ko jàppale ci sunu doole, jàppale ko ci sunu kàddu te Yàlla rek tax.
Kon jubóo bi du dëgg. Jubóo bi kon du dëgg.
Waaye non, jubóo bi dëgg la, non, jubóo bi dëgg la.
Du dëgg. Omaro jubóo bi du dëgg.
Mais non, dëgg la.
Da ngaa war a dellu.
Waa defal nag dëgg la.
Omaro da ngaa war a dellu fa nga jóge woon.
Jubóo bi dëgg la. Xamul tax ma la, waa xamul tax ma la dëgg la. Jëkkër ak jabar ñoo gën a sori fuuf sunu ànd xaritoo yii. Te dañuy tas reyante ba dem tribunal. Xëy jubóo sekk jàmm te duñ seet.
Déedéet.
Seet moom problème de choix la. Seet moom problème de choix la.
Déedéet.
Waaye nag mën ngaa jubóo te doo seet.
Waa léegi ka waa léegi kaay.
Waaw Omaro.
Man li ma dese ci showbiz, Boucher, li ma dese ci showbiz bareetul.
Waaw.
Li ma war a prouver lépp prouver naa ko.
Waaw.
Li ma war a wax wax naa ko, li ma war a wane wane naa ko.
Waaw.
La ca des mooy xàll yoon bi, ubbil ko samay rakk ñu ñëw jël ci seen wàll. Parce que mbir mi kenn mënu ko jeexal.
Waaw. Waaw.
Li ma ci dese bareetul, waaye as néew bi ma ci dese mag président la.
Waa léegi mais taxawal.
Loolu moom dara ci sa xel.
Omaro, lan moo la gën a bàyyi ci président?
Mais président daa fekk li gën a baax.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma rek.
Daa fekk li gën a baax ci Sidi mu jël ko bu ko réunir.
Waaw. Non, non, jëlu ko de. Non, non, jëlu ko de.
Yaa ngi nii.
Boucher. Non, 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 déedéet, déedéet, man maa demal sama bopp, kenn jëlu ma.
Jëlu la.
Ndeye Ndiaye moo ñëwal boppam, kenn jëlu ko.
Yaa ko yóbbu.
Njàpp moo ñëwal boppam, njàpp moo ñëwal boppam, kenn jëlu ko.
Déedéet, xam naa la.
Lay wax de.
Wuy ma.
Non, non, Waly jëlul kenn.
wuy ma, wuy ma. Xuloog yow wóorul.
Maag ñëpp ci Non, dama ne.
Xam nga lu tax ma ragal la? Waaw, wuy ma, xam nga lu tax man du ma xuloog yow?
Jëlul kenn, maag ñëpp ci am.
Waa déglu ma.
Yaa yóbbu sa bopp. Ku fa dem yaa yóbbu sa bopp.
Xamal tax ma xuloo, xamal tax man du ma xuloog yow?
Waaw.
Dangaa mën a geer ndax mën ngaa boo xuloog man nii mën ngaa fexe sama jabar dem.
Samay pexe loolu ci gën a tuuti.
Waa léegi nag bi nga demee ci Wally Ballago Seck, ci nga def say pexe, génnee say moyen, jaay sa kër, jaay sa oto, jaay li nga yor yëpp, yóbbu Ndeye Ndiaye banna ak njàpp.
Doom bàyyi ma
Non, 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 bu ma tuumaal, ma yóbbu ma kenn.
Ah.
Foofu ku fa ñëw yaa indi sa bopp.
Omaro.
Ku fa ñëw yaa indi sa bopp.
Waa léegi nag demande générale bi mooy.
Su ma leen yóbbu woon damay taxaw ne maa leen yóbbu, mais yóbbu kenn.
Léegi ñooñu mënuñoo dellu ñoom.
Ah, bu ñu bëggee dellu nañ dellu. Fii mu ne moom terewuñu kenn mu dellu. Ku ci bëgg a dellu dellu, la porte est gravement ouverte. Waaye man Omaro, man dew ma tey, dew ma ëllëg.
Waa léegi Omaro, lan moo la gën a bàyyi ci président?
Xol ba.
Dégguma.
Xol ba, xol ba, xol ba.
Xool ma lu jëndee.
Bi may ñëw ci moom 10 ans de carrière laay indaale. Bi may ñëw ci moom 10 ans de carrière ñu téye ci loxo féete ko 2STV dina dëgg laa cat sekk way ko moom laa indaale.
Waaw.
Mel naa ni ma war a mel lépp. Doon naa li ma war a doon lépp doo ko ñëw ci moom. Waaye kii peu le plus peu la mooy ku yokkul yaa wàññi. Bi ma ñëwee ci moom ak léegi ci 2 at. Gis naa fi mu ma jëlee ak fi mu ma indi.
Fan la le président jëlee ak fi mu indi?
Yéene la.
Non, wax na la lépp.
Waaw, loolu yéene la, loolu yéene la fanam, xol la, xol. Loolu xol koy def, du alal. Du alal, mën nga yor ay millions di ko jox nit te du bouger fu mu taxaw.
Wallaay.
Mais xol bu rafet ak yéene ci sa nawle ak àndum dëggu moom mooy waral lii feeñ ci suñu diggante yëpp feeñ ci. Waaw, mooy waral duñ ko mën a jëndeeg nit. Keroog feek mi ngi way, feek mi ngi way, mënuñu koo jàpp di jàpp keneen, mënu nekk. Danañ maslaa nag, danañ rafetal, danañ ubbi suñu loxo sekk ñëpp jàmm.
Ah.
Waaye focus moom, focus tàmbalee ci moom, yem ci moom, ci benn nit lañ koy def ci liñ dese ci aar muy président Wally.
Kon Omaro, buñ la doon diri di la yóbbu, nooy def?
Waaye tamit man ma dee fii ba pare nga may wax diri di la yóbbu, booy diri kenn da ngay yóbbu jëmm. Man dee naa fii ba pare.
Daa am ku ñu woo léegi. Omaro, daa am ku ñu Non, defal ndànk balaa ñëw ci bàyyi.
Daa am ku ñu woo léegi muy Malick Naar.
Daa am ku ñu déclaré ñeenti garam
Waaw. Sama xarit la, kenn du moom.
Daa am ku ñu déclaré ñeenti garam bu buy réer.
Sama xarit la Malick Naar mu baax mi. Malick Naar chéri Amina Poté.
Malick Naar nee na.
Chéri Amina Poté nit ku Yàlla baaxal.
Nee na.
Waaw.
Nga dee ci Waly mu dee ci yow. Nga bàyyi Waly mu bala.
Waaw waaw. Dox na dëgg de, d'accord naa de, kon nee ko dinaa dee ci Waly. Neel naar bi danaa dee ci Waly. Bu ko ba pare pour dee ci man ndax danaa dee ci Waly.
Waaw léegi lii nag lii Lii may wax ak yow nag privé la, xaaral ma dindi haut-parleur bi, xaaral.
Dee naa ba noppi sax bañ suul ma man.
Omaro.
Yaa ngi ànd.
Omaro lii ba tey barki alxuraanu karim. Léegi nag non, billaahi wallaahi taala, non dara. Omaro yow mooy loolu. Non Omaro, lii baaxul, barki alxuraanu karim, lii baaxul.
Jox ma ko balaa ma ko.
Non non, lii baaxul Omaro, lii dafa ñaaw waay. Ah Omaro, loolu maanaam.
Eh, maa ngi tëdd sama néeg, dama sonn. Jaay li ba.
Kon baax na.
Aja gars yi, ba suba ak jàmm nag. Jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla defal jàmm moom.
Waaw, mais yow, mais yow kii quoi, kii si rek yow bul.
Ba bañ ko ngeen waxtaan.
Baax na kon, waaw baax na, am problème.
Waaw, jërëjëf président Omaro, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Omaro nee na fukkis rek. Ah, kooku de xam na ma, kooku de xam na ma.
Waaw, baax na.
Gars yi bu
Nan na am kon sewal ne wax ak moom léegi une minute
Waaw président.
Waaw, Malick Naar ba tey, Malick Naar, gaa yaa ngi naan Malick Naar sel. Ah Fadam, yaa ngi ci live bi de, te ñi dañoo gaaw, dañ lay kii de. Ana tons nekk fi de.